Doomu deret ak doomu ruur nekkul benn. Doomu deret nag mooy koo xam ne yow yaa bokk, ñoo bokk deret, maa la jur ci deret. Waaye doomu ruur nag mooy Cheikh koo xam ne nii dañ moo la tarbiya ba yeggale si Yàlla. Kon Cheikh Ma Cheikh Borom Ba, loolu mooy mission fii bii di Cheikh Moussa Borom Daaru, mu matal ko barke Cheikh Moussa boole laa ilaha illallah. Bu ànd ak kii di soxna Cheikh Massamba Mbengue, boo ko fii ba Kër Mbengue ak ñeneen ñeneen.
Rasulullah. Samsa la ilaha illallah. Xam Yàlla, xam le ko borom daaru. Dëgg la. Gis na Yàlla, wala ko ci la ilaha illallah. Samsa
Explosé bu ñuy dee wala laataa ñoo dee, dañu naan ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Loolu ba si jullit la ñuy dégg ñu koy wax, waaye ñii nag ñoo leen di fay, dañ leen di financé xaalis bu bëree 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 bëri, dañ leen di financé.
Yow lañu xam yaa ñu doy. Murido jaajëf Seex Muusa. Aji jaga day bëgg njàmbe. Murido jaajëf sang daaru. Doy ngenu doy loo nanu la. Murido jaajëf Seex Muusa. Ku ci na ma taxe jam lay sëriñam. Murido jaajëf Seex Muusa. Doy ngenu doy loo nanu la. Murido jaajëf Seex Muusa. Aji jaga day bëgg njàmbe.
Dañuy woo sunu cheikhul murabbi, sunu sang, di nit koo xamante ni wax dëgg Yàlla modèle la ci jeunes yi, muy bàyyi Cheikh Moussa Xuma, mu ñëw jéem a yaatal tuuti ci thème bi, ndeg su ma jumlee am na lu ci dégg tuuti. Su ko defee mu ñëw rek daal di ci barkeelu. Suñ ci noppee ñu jox Baye Alaaji Touré, moom mi nga xamante ni sang bi taamu na ko lool ci micro bi. Suñ ci paree itam ñu daal di dal ci conférencier bi muy Cheikh Abdou Cissé. Suñu defee rek daal di tënk foofu bu ñu wëkk bi ko ñëwaat.
Yàlla kàttanal ko ci barke Cheikh Moussa. Ñu nuyu suñu kilifa yi fi teew yépp. Suñu limee dañu juum, waaye kàddu yi fi dégg dañu ciy dolli sant Yàlla bu baax a baax a baax. Xam ne Cheikh Moussa loolu rek la woon. Cheikh Moussa li ko tax a dox jamono mooy jàpp ndaw yóbbu ci Yàlla. Moo tax tànt bi li muy bari bari ay ndaw dong nga fi toog. Yàlla mënoon leen di xiir ci leneen lu méngoowut ak lii. Kon lii sant Yàlla la. Li may ñu ak dégloo. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a ko topp di ay ndaw, na ngeen gën a takkaat seen digg, gën a jaayante ak moom, xam ne lépp lu ngeen di wut ci sëriñ su ngeen àndee ak moom am. Ndax yëg lim leen defal moo tax tey ngeen tuddee bis bi bisub sant Yàlla. Kon bis bi bisub cant la, waaye kan la ñu sant? Yàlla suñu borom. Parce que saa kooku moom mérite sant, ndax dana bindu ma lu dul nit ak jinne, lu dul ñi jaam ma, waaye li ma bind nit a ko ci gën. Waaye ana nit? Gis nga nit moomu moom la sang yi di wane, nit moomu moom la sang yi di tegtal. Damay wax ne xam Yàlla ñëpp dégg nañ ko, nangu nañ ko, waaye gis Yàlla nanguñ. Xam Yàlla ñëpp d'accord nañ ko, waaye damay gis Yàlla d'accord. Waaye lii maa ko xam ak lii maa ko gis, lan moo gën a wér? Xam naa lii, maa gis lii, ana lan moo gën a wér?
Maa gis lii.
Gis nga, gis dafa am, gis gi lu nekk la. Loo tax waxkat bi waxoon ko, xam Yàlla, xam fu mu teg yonentum bi war na ku ne, ku ko xamut Yàlla buñ xam kooku Yàlla. Loolu suñ wax la, déedéet, loolu waxi nitu Yàlla la. Xam Yàlla, xam fu mu teg yonentum war na ku ne, ku ko xamut Yàlla buñ xam kooku Yàlla. Kon ndeke ku xamut Yàlla, xamoo fu mu teg yonent bi, moom mu ngay muslu na Yàlla buñ la xam. Kon ndeke jaam li ko war mooy xam Yàlla, jaam li ko war mooy gëstu Yàlla, jaam li ko war mooy gis Yàlla. Nit bu gisut Yàlla li muy gis, nit bu xamul Yàlla lan lay xam? Kon mu lii moo waral jotaay bi. Jotaay bi li ko waral mooy xam-xam. Te damay wax ne lépp lu fi nit wax mu jaaxal leen, nañ ñëw laaj ko, nañ ñëw laaj ko. Xasuñ kenn, saaguñ kenn, waaye li Yàlla wax nag dañ koy wax. Gis nga, dëgg dëgg lay doon. Ndax ci misaal tey ñun ñii toog fii ci tànt bi, kenn ku ne ba mu juddoo ba mu jur jël nañ ko yóbbu ko mu jàngi. Dem na école français, moo xam mu dem école arabe, moo xam mu dem daara. Jàng na, ñu jàngal ko fa ni ñuy jullee, jàngal ko fa ni ñuy wooree, jàngal ko fa ni ñuy demee Màkka, jàngal ko fa ni ñuy saraxee. Lu mokkal na loolu yëpp, mokkal na julli, mokkal na woor, mokkal na nu ñu génnee muram koor, ba may xaalis mën na dem Màkka. Waaye kenn jéggi loolu yëpp dem wuti sëriñ. Sëriñ kon lan la? Ana lan mooy sëriñ? Ji nga sëriñ mooy ki nga xam ne day dindi kiiraay gi nga xam ne jaar na sa diggante ak sa borom, ba kiiraay googu jeex nga jàkkaarloo sa borom. Waaye fan nga koy amee mooy ci kalimatu laa ilaha illallah, parce que baat boobu mooy dëgg. Ndax képp koo xam ne yaa ngi doon tàbbi ci diine l'islam, baat boobu rek ngay yëkkati. Loo tax mu ne mooy njëlbeenu jaamu Yàlla. Laa ilaha illallah, jamono boo ko nangu ñu nekk sax kii bu dee tàbbi na ci diine. Te jullit boobu ajuma. Kon lan moo ko def jullit? Nangu gëm nangu baatu laa ilaha illallah. Waaye des na, waaye ndax yëg na ko? Ndax tey fii ci Ngaye bon ñëpp a ngi tudd laa ilaha illallah, waaye ndax yëg nañ laa ilaha illallah? Ndax laa ilaha illallah boobu secret mbootu, te gis nga ko jot secret boobu, tudd ko amalu la njëriñ. Tudd laa ilaha illallah te xamoo secret laa ilaha illallah amalu la njëriñ. Kan la amal njëriñ? Ki nga xam ne xam na secret. Kon secret mooy jaamu Yàlla. Kon loolu lañ def ci ndaw yi. Dama wax ne jamono bu yàqoo boo ko bëgg a defal, defaral ndaw yi. Ndaw yi ñooy jamono. Boromi doole lañ, boromi kàttan lañ. Yàlla mënoon na leen di xiir ci lenn, ndax seen morom ñu ngi fi di sàcc, di organiser lamb, di organiser ndaje, te ay mag yi ay kilifa sax ñoo jóg fekkee loolu. Ngir lan? Xumbeel. Waaye ndax am na mucc? Amul mucc de. Li nga xam ne moo am mucc muy kalimatu laa ilaha illallah, moom la xale yi organisé fii. Te loolu ku nangu dëgg la, ku bañ dëgg. Amul kenn koo xam ne dina bàyyi ko fii ci dëkk bi ñu toppee la ay ndënd wala ñu toppee la ay wëy. Déedéet, kalimatu laa ilaha illallah rek fekk la kilifa di sa njaboot di sabab lu pour ñu toppee la ko. Waaye ndax jëfoon nga ko démb wala ndax nangoon nga ko démb? Kon nañ bàyyiwaat xel bu baax santaane yi nga xam ne suñu borom sant nañu ko. Xam ma njëkk balaa nga may jaamu, ku ma xamul doo ma jaam. Laltaayu liir ba laltaayu tàdd, may ma la benn minute boo ma jaamu. Kon jaamu Yàlla du heure, du wax, du bis. Jaamu Yàlla naturel. Tey mu ngi mel ni joueur bi nga xam ne ñu classé ko mu daw 90 minutes, am na joueur boo xam ne mënu daw 90 minutes. Lu tax? Lan moo tax mënu ko? Amul physique bi. Waaye ki nga xam ne mën na daw 90 minutes, kooku naturel lay doon ci. Kon loolu mooy jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla, sooy nelaw hakasa, sooy dox mat na, sooy wax mat na, lépp looy def si nga dëgg-dëgg jaamu Yàlla ba nangu, sa cër yëpp dañu jaamu Yàlla. Di ko tudd ci waxtu ne, di ko tudd ci waxtu ne. Gis nga loolu nag la Cheikh Moussa waxi jamono, moom la def ci jamono. Waaye dafa am loo xam ne dàqu na. Gàjj gi nga xam ne sëriñ si waaxoon nañ ko di nax taalibe yi, ndam mel ne gàjj na ko. Waaye gan gàjj suma maami baaxoon Moo doon sëriñu baay mu ñëw jokk ci yow. Su ma bàyyi xel doon taalib ba dee jëliwu fa dara, mu ñëw doon taalib ba dee jëliwu fa dara, sët ñëw doon taalib ba dee jëriñu fa dara. Yàlla ban askan la bind na askan wi la ñu topp ba faw. Du Mbàkke, du Faal, du Si, du Ñas. Gis nga ku bëgg a baax ñu xam ne bëggoo baax, waaye bu góor Yàlla yi doon jaar bay baax ñoom waa boobu ku jaar baax. Loolu nag soo ko bëgg a am da ngay wut sëriñu tarbiya bu mat sëriñu tarbiya la am. Damay misaal ne sëriñ ak taalibe lenn la. Sëriñ bi mooy robinet bi, taalibe bi mooy paan bi. Sëriñ robinet la, taalibe paan. Gis nga boo ñëwee teg paan bi yow taalibe bi su doon robinet bi biis ndox dafa war a ñëw. Bu ndox ñëw nga ne am naa kersa bàyyi fa robinet ba dem ci beneen robinet, da nga am ndox, doo am ndox.
Kawe sa njort te jàppale la bu baax a baax a baax. Kontaan nañ bu baax, rafetlu nañ tëm kàddu yi, ñu ngi lay jaaraamal bu baax. Waaw, su ko defee itam ñu ngi sant bu baax di gërëm Baye Diaw mi nga xamante ni moom moo fi toogal Cheikh Moussa Touré ak waa Daara Maslakul Huda yëpp, bàyyi ko Sokone depuis ci suba ba léegi ñu ngi fi sonn lool, di leen masawu coono, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla fay leen yiw. Gis nañ présence bi, kontaan nañ itam bu baax a baax a baax. Baye Diaw, ñu ngi lay dalal bu baax ci bis bi tey, di la gërëm bu baax a baax. Ak waa Daaru Kër Ibrahima Sagnane, bu ñu tuddee seen kilifa gi ñu àndal rek muy Cheikh Goba Tall, moom mi nga xamante ni miin nañ ko suñu jotaay lool, moom itamit teew na léegi ànd ak délégation bu takk jógee Daaru. Kon ñu ngi leen di dalal bu baax tey di xaar ci yéen lu rëy comme li nga xamante ni cër boobu nga xamante ni yéen yéen a ko moom fii, te Cheikh Birame Ba nekk koo xamante ni naw na leen lool ci seen liggéey, te saa su ne rek mu ngi leen di ñaanal Yàlla.
Suñu mag di suñu magu taalibe di Cheikh Birame Ba, ñu ngi koy siyaar bu baax, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yàggal ko fi ci kanam njaboot bi. Di wax ne yéen ñi doon yëkkati baat bi, yal na Yàlla yëkkati leen ba ca kaw mu téye leen boppam. Yàlla mën na ko, Yàlla ñu ko defal bi jaay Cheikh Moussa. Waaye alhamdulilah Yàlla bu baax ci li nga xam ne moom la Cheikh Moussa Sy radiyallahu anhu def ci ñun, def ko ci képp koo xam ne taalibeem nga. Ñu yëg ne Cheikh Moussa li mu def ci ay taalibeem, képp koo xam ne dañ lay ooyee sëriñ ku ne, li tax nga toog ñu di la ooyee sëriñ mooy li Cheikh Moussa def ci ay taalibeem. Muy lan? Muy yegg li jàmm ci Yàlla. Kon képp koo xam ne da ngaa toog di uyoo sëriñ, li war sa diggante ak taalibe yi mooy nga jël leen yóbbu leen ci Yàlla. Soo ko defee moo la war, soo ko deful moo la war. Ndax sëriñ du askan, sëriñ xam-xam la. Ndax bi nga doonagut ba ñu amagul xam-xam tudduloo woon sëriñ bi, lan nga tuddoon? Taalibe. Taalibe mooy lan? Mooy talabu, talab mooy aji sàkk. Kon bi nga demee ba am xam-xam ci ngay tudd sëriñ bi. Kon ndeke yow duwu la sëriñ bi, waaye xam-xam bi mooy sëriñ bi. Kon ki jóg ñëw ci yow jël boppam jox la, li tax mu jox la boppam mooy xam-xam bi nekk ci yow. Soo ko amee def ko ci moom, soo ko amul wacc ko mu dem seeti ko def ci moom. Moo tax Sëriñ Tuubaa mu ne waman tafaqaha bila tasawufin fa su tafasuqi sariin fa arif. Mu ne waman tafaqaha, képp koo xam ne xam-xamu fiq rek nga yor, bila tasawufin, te yoroo xam-xamu tasawuf muy baatin, mu ne fa su tafasuqi sariin fa arif. Mu ne yéeféeru baatin ngay tudd. Ñu ne ko lan mooy yéeféeru faasiq? Mu ne mooy ki nga xam ne dafay julli di woor di natt mu ko di génne asaka dem Makka ba ñëw. Mu ne saahiram leer na nañi, waaye baatinam dafa lëndëm. Te Yàlla baatin la dafa nëbbu, ki koy jaamu baatin la dafa nëbbu, liñ koy jaamoo baatin la dafa nëbbu. Moo tax bala ngay jaamu jaamu Yàlla gërëm, Da ngay xam ñetti baat yi. Da ngay xam Yàlla mi nëbb, xam kii jaamu Yàlla tam nëbb, xam li ñoo jaamu Yàlla tam nëbb. Ñett yi ngay xam, dajale leen, jaamu Yàlla taxaw. Su loolu amul, loo def Yàlla gërëm ko. Waaye duwul lu ñëpp di xam nag, ndax soo demee ci Suratul Baqara, Yàlla nga ko naan: wallazina kafaru sawaa'un alayhim anzartahum am lam tunzirhum laa yu'minuun, xatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absaarihim gishaawatun wa lahum azaabun aziimun mina naar. Mu ne ñi nga xam ne dañoo wéet, ñoom ñëpp ñoo xem. Mu ne soo leen ay waar ak soo leen waar, mu ne ñoom duñ gëm. Mu ne li tax duñ gëm nag, xatama Allahu ala qulubihim, man Yàlla maa màpp seen xol yi, wa ala sam'ihim, maa téye seen dégg yi duñ ma dégg, wa ala absaarihim, maa téye seen gis yi duñ ma gis, xisaawatun, man Yàlla maa jël kiraay jaarale suma diggante ak ñoom, fa lahum azaabun aziimun mina naar, man Yàlla maa leen nar a mbugal. Moo tax ki Yàlla màpp xol bi, téye gisam gi, déggam gi, jël kiiraay jaarale ko digganteem ak moom, nar koy mbugal, kenn mënu ci dara. Moo tax mu ne yahdi man yashaa'u wa yudillu man yashaa'u. Man Yàlla maay seet ki ma neex ma jubal ko ba mu xam ma, maay seet ki ma neex ma róoral ko ba du ma xam. Moo tax Yàlla ñëpp bëgg nañ koy xam, waaye ñëpp duñ ko xam. Waaye nag ñu yëg ne moom rek la ñuy toppee sëriñ. Li tax Sëriñ Tuubaa mu ne ittabaxu ak cheikh murabbi a'zamu min haqqi walidayhi, anna cheikh murabbi yurabbi ruuhu wa yarda ila la fala budda min duxulil janna. Sëriñ Tuubaa mu ne topp sëriñu tarbiya moo gën a xee topp ñaari waajur. Sëriñu tarbiya nag bokkut ak sëriñ bi lay jàngal. Sëriñu tarbiya mooy sëriñ bi nga xam ne da ngay jël sa bopp jox ko mu jël la jot la Yàlla. Sëriñ Tuubaa mu ne topp ko moo gën a xee topp ñaari waajur. Mu ne ndax seexal murabbi boobu dafay tarbiya si ruu gi, ba ruu googu dafay gërëm rek jëm ci Yàlla, ba su fi jógee àjjana rek lay dekkee. Mu ne wal waladu, bàyyi nag, yurabbi al jism faqat. Mu ne bàyyi moom jëmm rek lay tarbiya. Imma an yakuna min ahli jannati aw an yakuna min ahli naari. Benn mu nekk ñuy waa àjjana wala mu nekk ñuy waa safara. Te su fekkee jëmm ji rek lañ tarbiya, tarbiya wuñu ruu gi, kon aw an yakuna min ahli naari, kon borom safara la jëm. Moo tax duwul lu ñëpp di xam, ñëpp soxla nañ ko, waaye ñëpp duñ ko xam. Waaye góor ñëpp nag moom lañ xamoon. Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dañ koo ubbi. Yàlla naan: inna fatahna laka fathan mubinan liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqim wa yansuraka Allahu nasran azizan. Yàlla ko ne: yow Muhammad, man Yàlla tey laa lay ubbil buntu bi. Su ma la ubbilee, ci lay baal sa bakkaar bu njëkk ak sa bakkaar bu mujj. Yàlla kiiraay loolu lay dagg rek nga jàkkaarloo ak Yàlla. Waaye fekk amoo sëriñ bu mat sëriñ bu xam ne mën nay dagg kiiraay bi, su boobaa doo gis Yàlla. Te Yàlla koo gisul doo ko mën a xam, koo xamul doo ko mën a jaamu, koo jaamu du la gërëm, Yàlla ku mu gërëmul doo dugg àjjana. Gis nga, Yàlla ngërëmande ci lay dugalee jaam àjjana. Moo tax ñeenti ngërëmande ñoo am: ngërëmande doom ak waajur, ngërëmande jëkkër ak jabar, ngërëmande sëriñ ak taalibe, ngërëmande jaam ak Yàlla. Ngërëmande doom ak waajur, àjjana nekku ca, waaye am na lu ca nekk nag. Yow doom ji, soo jëfee sa ndigalal waajur, bàyyi ay tereem, sa waajur su la gërëmee nga am barke. Kon ngërmande doom ak waajur la ca nekk mooy barke, waaye du àjjana de. Waajur bi du Yàlla, xeewoo la jaamu. Koo jaamu te du Yàlla, yomal xiyaam nga dugg safara. Diggante Baqara ba Naasi jaamu nit amu fa, te waajur nit la. Kan moo jàng jaamu nit ci Alxuraan? Amul. Kon ngërmande moo fa nekk.
Alaaji, kontaan nañ bu baax ci leeral yu am solo yi ko leeral. Di ñaan sunu borom Yàlla, Yàlla may ñu dégg topp, Yàlla fay la yiw. Kontaan nañ bu baax a baax a baax, jërëjëf. Kon nag ngir ñu mën a njëkkanteeg temps bi rek, foog ñu jël def dernière waxtaan. Su ko defee comme xaw na guddi, ndax bu ñu ñëwee rek, bu ñu xewloo ba pare, bu ñu ñëwee daal di dugg ci conférence. Su ko defee sang yi nga xamante ñoom ñoo ñu ko doon defaral di Cheikh Habib Cissé, xam naa ne dañuy xaar ba wëññeekuwaat rek. Léegi instant bi moom temps bi xaw na kii lool ak Cheikh Massamba Mbengue bi nga xamante ni moom tamit waaw kilifa la te mu ngi ci jotaay bi, te ñooñu ñëpp daal war nañu barkeelu. Su ko defee rek, Baye Diaw, nga yegg ci table conférence.
المهيمن المنان، اكف البلاء وجملة الوباء وسق إلى الأعداء كل داء.
Ngi naan asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Kaddu yi kaddu sunu sëriñ Cheikh Moussa Touré la ñuy jottali sëñ sang Biram bi nga xamante ne ni mu tudd moom moo waral bés bi, di ko jottali nuyoo Cheikh Moussa Touré ak i mbégam, di wax ne sant nañ bu baax a baax bi ñu fi yónnee, ndax li ñu fi fekk saa yu ko tegtale na lu bare bare. Bon, bu ko defee ñu jéem a dugg ci thème bi. Thème bi nga xamante ne ni sëñ Seex wax na ko, daanaka def firi boppam fii. Bu ñu xoolee plateau yi nga xamante ne ni moom moo jàll, dañuy naan thème bi de daanaka firi na boppam ci jotaay bi. Bu ñu xoolee thème bi njëkk a jàll mooy suñuy mbokk taalibe Baye Sidi Keita ak Baye Katim ak ki nga xamante ne nii mooy sëñ Mamadou mi nga xamante ni moo doon modérateur bi, jàllale nañu li nga xamante ne nii mooy thème bi. Ñu teg ci itamit soxna yi nga xamante ne nii jaaraat nañu fi, matoon na, ndax bu ñu toogee ba ay ndaw nekk université di jàllale kàddu yu mel nii ci jotaay bu mel nii, dañuy wax ne la portée pratiquement de l'islam mi ngi nii. Sànq bi ñu koy wax sama xel a ngi dox ci ne waaw, ñu ngi université. Université mooy barab bi nga xamante ne nii seen devise sax mooy lux mea lex. Lux mea lex di latin, ci français muy la lumière est ma loi, mooy leer xam-xam mooy sama yoon. Waaye dama ci yokku ne ñii de dëgg-dëgg biñ dajeeg Cheikh Moussa, ci la Cheikh Moussa ci la leen dugalee ci la cité de l'univers. Bon, ñu jàngee ci ne dajeeg biñ dajeeg Cheikh Moussa ci la leen dugalee ci dans la cité de l'univers. Te yaakaar naa ne cette cité de l'univers là moom mooy jàngoro, moom mooy li nga xamante ne mooy faj jàngoro jamono. Cette cité de l'univers mooy li nga xamante ne ni mooy faj jàngoroy jamono. Ndax bu ñu ko xoolee ci biir, danañ yëg ne li Cheikh Moussa joxe rek moom mooy defar jamono ci mboolem fànn, ci mboolem mbir la. Neex na tegtale, ndax jëf yi dañuy tegtale li nga xamante ne nii mooy la ca biir, dañuy feeñal li ci biir. Te jëf yi ñu jëf fii ak saay kon feeñal na ko. Tey mën nañu wax ne islam ñu ngi koy xeexee fu ne, ci fu ne. Bu ñu xoolee plateau bi njëkk a jàll rek, ñoom développé nañ ci lu bari. Te ñiy xeex islam am xam-xam lool te xam fi ñuy jaar lool. Bu ñu xoolee ba xam ba tey, même folklore yi ñuy dégg ci biir islam, seen pexe rek la. Fowuñ, folowuñ. Te bu ñu waxee folklore rek, polo.
Te po dafa am foo xamante ne nii ak saay ko ay jumtuwaayu ñiy xeex diine la. Bon, ñu mën ci jàngee ne jamono gi toll na foo xamante ne nii ña nga xamante ne nii ña ngi koy xeex toll nañ ci foo xam ne am nañ ci doole lool, am nañ ci doole lool, ndax fu ñu wëlbate ko rek, fu ñu wëlbate ko rek dal ci kaw islam. Ñi njëkkoon jàll jot nañu expliquer ay thèmes, ay terrorisme, wax nañ ci lu yaatu. Ginnaaw nag bi ñu joxee définition bi nga xamante ni mooy islam, mu nekkoon lu am solo la. Ñu xool, waaye nag bu ñu xoolee bu baax, ndax xeex bi ñuy xeex islam tey la tàmbali? Loolu question bu mat a posé la. Ca Màkka déew démb, ndax newu ñoon di leen xeex? Ndax newu ñoon di xeex yonent bi démb? Aha kay. Yonent Yàlla Suleymaan, aha kay. Bon, ñu gis ne xeex boobu du xeexu tey, waaye xeexu depuis démb la. Waaye ndax danañ ci am ndam? Loolee itam di question bu mat a posé. Te tey bu ñu xoolee ay ndaw yi nga xamante ne nii jàng nañ, jaar ci daara yi yëpp ba dem ci jaar daara ji gën a kowe di université, ñëw taxaw waxtaanee lii, danañ xam ne xak saay ko xeex boobu ñoom amuñ ci ndam. Exemple la boo xamante ne day won ne ñoom xeex bi ñuy xeex noonu amuñu ci ndam, waaye nag taxul ñu toog. Ñu gis ne la solution de la crise mondiale, c'est le soufisme. Ñoom dem nañ ba gis ko. Dem na ci ba ay doomu sëriñ, ay doomu kii di créer ay association du soufisme, des soufistes. Waaye xamuñu ne lépp loo gis rek dafa am baat. Mbir mi du ci association lay demee, déedéet. Waaye mbir mi topp ki nga xamante ne nii saykoon moom lañ jox ndigal, ca nga koy amee. Bon, ñu jàngee ci ne islam, li yonent bi waxoon, daa tàmbalee ci tumurànke, waaye nag day dellu ci tumurànke. Nañu xool tey ña nga xamante ne nii ñoo ngi wuyoo jullit, bari nañu lool. Dama koy faral di wax sax, Sénégal daanaka dëkk boo fi dem, kër yoo fa dugg bari nay Abdullah. Abdullah yi bari nañ lool ci tur yi. Waaye nag ñu dem ba ca maqaama nga xool Abdullah yi ak ñoo néew. Tey ña nga xamante ne nii ñooy Abdullah yi ca maqaama ya, ñooy ñi nga xam ne say kon ñoo daje Cheikh Moussa. Te xam-xam bi rek xakk saay kon ci la leen defare. Bon, ñu yëg ne Cheikh Moussa moom mooy ingénieur u jamono. Te lan la xamle? Mooy borom bi la xamle. Lu mu ci teg, xamle niñ koy jaamoo itam. Daa xamle borom bi, xamle niñ koy jaamoo. Bon, lii ku la ko defal noppal na la, ku la ko defal noppal na la. Ndax xoolal tey Bëri na ñoo xamante ne nii saa kon seen dund ba seen dund jeex topp nañu ko sëriñ te jotuñ sa dara. Bëri na ñoo xamante ne nii jël nañu seen lépp jox ko sëriñ, waaye xaq saay kon jotuñu fa dara. Waaye nag ñun lan lañ jox Cheikh Moussa? Gis nga lii question bu mat a posé lañ leen jox Cheikh Moussa, lañ leen defal Cheikh Moussa, ak diir ban diir lañ ànd ak Cheikh Moussa ak lan lañ yëg ci Cheikh Moussa. Gis nga lii bu fekkente ne xalaat nañu ci dox ci, danañ xam ne li Cheikh Moussa wax rek moom mooy dëgg. Li Cheikh Moussa wax loolu rek kay dëgg. Laaj leen ma Yàlla, ma xamal leen Yàlla. Sama jaamu Yàlla man dama ko yittewoo. Gis nga kii moo wax nit ñi dëgg, kii moo teg nit ñi ci dëgg. Bon ñu jàngee ci ne dund nit am na solo, am solo goo xamante ne nii daf ko war a mën a bàyyi xel bu baax, ndax bëri na ñoo xamante ne nii fiñ teg dund gi ak fi dund gi nekk du benn. Bon ñu xam ne ndeke dund mi ngi tege ci xam Yàlla ak jaamu Yàlla. Lii mooy li nga xamante ne ni moom mooy mën a jàppale jàmm, ndax xam bu amul jëf mënta baax, xam bu amul jëf mënta baax. Nañ ko seet ci saayar bi, fii saayar bi rek mooy tegtale baatin. Yow nga xëy juddu ci kër gi, ñu xëy nga am 6 ans ñu yóbbu la ci école, nga dugg CI def fa juróom-benni at, dem CM def fa 4 at muy 10 at, dem lycée def fa 3 at muy 13 at, dem université nar fa def 7 at bu tuutee ba tuuti. Li ñaata at la? 20 at yi teg na. Lii yëpp yaa ngi sàkku xam-xam ngir lan? Ngir mën a liggéeyal état, te balaa nga koy liggéeyal faw mu tegal la ay concours, xool ba xam ndax xam-xam bi nga jàng yow leer na ci yow balaa ngay liggéeyal. Mu defal la concours nga bokk ci ñi jàll, ci ñim tànn, mu dem former la nag balaa laa liggéey la. Former la ba pare door di la jox liggéey. Waaw, naka Yàlla bi nga xamante ne nii moo la ameel ba pare amee la ne la taxrifuni qabla an taxbuduni fa in lam yaxrifuni fa kayfa taxbuduni. Yow nga nar a toog nag ne julli gi gis naa sama papa di julli noonu damay julli, jàngal nañ ma Alxuraan, gis naa ñuy woor damay woor. Nga dem ba màgg tii ci loolu, yow loo xam ca Yàlla?
Wax Cheikh Biram Ba, ñun kooku sunu papa la, sunu sang la. Ginnaaw loolu, mbokk góor Yàlla yëpp ñu ngi leen di wax dal leen jàmm. Dañ xam ne lii ñun ñoo ko moom, comme ni ko sama tooma waxee sànq. Baye Fall moom sikur laa dafa dem toog ci pays boo xam ne du ñëpp ñoo fa mën a dëkk. La ca tegee sunu waajur yi toog, ñu ngi leen di màggal yéen tam. Képp ku fi teew rek, ñu ngi lay ñaanal yokkuteg zaahir ak baatin ak wér ak fan bu gudd. La ca tegee nag, amaana ni mu demee la, comme ni ko ku baax ki waxee, sang bi moo teewul, mais su teewoon ñun duñ fi am parole. Mais nag amaana ñun ñooy représentant fii tey. Ñuy wax nag ci li nga xam ne moo ñu dajale, di waxee nag ci kàddu Baye Fall, parce que kat Baye Fall domaine bu yéeme la, bokkuñ ak nit ñi. Soo xoolee si saay, bokkuñ ak ñoom jubluwaay, parce que ñoom dañuy am benn objectif boo xam ne nii moom lañ visé rek, ñoom lijjanteetuñ dara. Muy lan? Dox ci leeru suñu borom boobu nga xam ne bi jëmm amagutoon, ruuxu amagutoon, leer googu kese moo amoon ca ësël fa Yàlla doon waxee ne kuntu nekkoon kën sën ndim ko lam oxrax bu nëbbu bu kenn xamut bu jëriñu dara. Baye Fall foofu lañ visé, parce que Yàlla fa dëxëñoo nag lépp loo xam ne njëriñ la, mais kenn xàmmeewul ko fa woon. Lu dul dafa tibb ci leeram googu, créé ci li muy créé, amal ci jëm, amal tur, amal melokaan. Tur bu ne joxoon jëmm, jëmm bu ne ànd ak melo, mais tur ak jëmm ak melo bu ñu teewee am na zéro bu nekk ci biir. Zéro boobu nag moom lañ bokk, boobu mooy wax tax si moom bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ñu mooy ci benn buum boo xam ne duñ ci taxali ko. Ñun ñu nekk ay Baay Faal ñoo xam ne ñun julliwuñ, ñun wooruñ, ñun natuñ asaka, ñun demuñ Makka, mais ñoo dem Makka, ñoo julli, te ñun ñoo natt asaka. Ci kaw lan moom julli googu, Sëriñ Tuubaa dafa wax mu ne waccal xayra salaati ka yedde yi, waccal defal na ma xayra salaati ngeen ji julli ka yedde yi si samay ñaari loxo. Julli googu, comme ni sama doomaa wax, moom la Yàlla waxoon Moussa kàllaamulaahi ne ko nag na nga taxawal julli si sama tur boobu. Ñi wax ne moom Yàlla képp koo xam ne dalaa duma, daf la duma ci réere gi nga ko réere, mais képp ku réere Yàlla melo moo tax nga réere ko. Moom Yàlla képp ku mu teral dalaa teral ci xam gi nga ko xam te xàmmee ko, mais képp ku xàmmee Yàlla moom, képp ku koy xam ci melo ya nga koy xàmmee. Mu ñuy indi benn exemple, moom sunu borom dafa taxaw mu ne allahu inna ñun Yàlla, may wax souvent ne Yàlla dafa def foofu benn pièce, fi mu nekkee lenn fa la nekkee mbooloo, fi ñu koy xoolee di gis lenn foofu la doonee mbooloo, mais fi ñu koy xoolee di gis mbooloo foofu la nekkee di lenn. Ñu am luñ ciy joxe, nga xool li Yàlla amal ci alam bi, moom doomu aadama mel na nu ne, waaye dara melut ni doomu aadama. Ku neex ku naqari mu ngi ko jëlee si nuuru laa ilaha illallah. Seexal mu rabbi day mujj di soppeeku sa ndey, soppeeku sa baay, parce que ruu dañ koy jur, jëmm dañ koy jur.
Dëgg la.
Seexul mu rabbi day mujj doon sa ndey, doon sa baay. Lépp la waroon a làqee si ndey ak baay, nga mujj làqee ko ci Seexul mu rabbi, parce que kooku moo kamal. Gis nga li ñuy wax les dons, les groupes sanguins. Y a un groupe qui est un receveur universel, mais y a un groupe qui est un donneur universel. Kooku mooy Cheikhul Murabbi. Kooku dafa kamal. Soo àndee ak moom, ñëpp ànd ba tegee na ci yoon, lépp lu waaye dabu ji woon. Hey, si nga see Ibra, Ba muy dem di toppi Serigne Touba, ñu ne dafa ñàkkoon fulla, ñu toppoon seen ndey ak seen baay, est-ce que mel na ni Cheikh Ibra? Waaw, est-ce que nag ci ndeyam ak baayam la ko jëlee? La waroon a amee la nga xam ne ñooñu toppoon leen seen ndey ak seen baay waroon koo am, Cheikh Ibra làqut ko, am na ko ba bëgg a dee te jëlewu ko ci ndeyam ak baayam. Moom Cheikh Fall am na loolu te jëlewu ko ci ndeyam ak baayam, mais Cheikh Ibra, Serigne Touba moo soppeekuwaat ndeyam, soppeekuwaat baayam si saar ak ci baatin, ngir nag leer ga mu ko jox. Kon ñun ci pays boobu la ñu dund, parce que Omar Ibnu Khattab keroog ba muy dagg boppa baayam bi teg ko ci pakk bi ne ko bis ni ki tey pakk bi yaay sama baay. Omar Ibnu Khattab, Khattab mooy pakk. Lan moo ko waraloon? Lan moo ko waraloon? Ànd ak li Serigne Touba di wax, al wasilatu ala xismayn, wasilatu ila rabbika ak wasilatu ila xayri rabbika. Ki ngay àndal mu jëmale ci leneen lu dul Yàlla ak ki ngay àndal mu yóbbu la ci Yàlla. Gis nga ki ngay àndal mu yóbbu la ci Yàlla, kooku bu la fa yeggee moom léppay kabar. Gis nga di Yàlla, dégg nga di Yàlla. Xam nga fa la ñu yemale ne li ngay gis Yàlla rek lay doonati, dootoo gis leneen lu dul Yàlla. Waaye dama ne doo gisati lu dul Yàlla, doo xamati lu dul Yàlla, doo déggati lu dul Yàlla, dootoo dundati leneen lu dul Yàlla. Te képp ku dund ci Yàlla, al hayyu qayyum, Yàlla rek moo dund te sax. Ndey ak bàyyi dunduñ, buñ dundee saxul, Yàlla moom dund na sax na. Kon loolu la Iisaa Ruuhu laa xamoon ba jël moom lépp dégagé ko, balancé waat ko ci Yàlla moom nga xam ne ni moom mooy vie éternelle. Mu dund te sax. 12 apôtres la amoon. Apôtre yooyu kii mu ngi koy wax léegi sunu baay ji, 12 yooyu moo nekk ci laa ilaha illallah, 12 araf. Muhammad Rasulullah 12 araf. Mais araf alif ba njëkk ca laa ilaha illallah boobu, ana ban araf la méngoo ci Muhammad Rasulullah? Parce que mooy complémentaire am. Araf bi nekk ci laa ilaha illallah, alif ba am na araf bu méngoo ci Muhammad Rasulullah, parce que bu ne 12 la, ñu boole ko muy 24, doon 24 heures. Waaye nag 25 ba la ñuy wëri, moom la ñu borom daaru jox 25 ba. Loola waral kurus gi parti bu ne 25, boo yemee ci 24 ba rek perte. Billaay walaay, 24 ba ku ca yem doo tàbbi ajam, 25 ba ngay wëri. Kon ñu xam li borom daaru def ci ñun.
Wax nañ ne keroog bi nga xamee ne Sëriñ Tuubaa lem na bagaasam bi teg ko ci bato bi nga dem da liggéeyal boromam. Bato bi dafa jóg man dem, Xaadimu Mustafaa xam-xam ki ko téye, mu ne ko Ibra Fall dama jëndal ma këyit. Maam Cheikh Fall daal di de wax rek di wuti marché du may dikkal bato bi départ. Mu dikk ba nga xam ne fi nekk ne seen bato bi ne mu ne gërëm ne ak baax nga ne de dem, ah bisimilah jàmm ku baax nga ne de dem. Ñoom ñoo ku ne xam ne sama Lambinaas boo ko déggee palais bii gouvernement bi nekk tey, Lambinaas Cheikh Ibra Fall ko moom. Palais bii gouvernement bi nekk tey, Lambinaas Cheikh Ibra Fall ko moom. Ba njëkk a dal Sëriñ Tuubaa, Cheikh Ibra Fall moo ko jëndoon Lambinaas. Palais bii tey gouvernement bi nekk, Cheikh Ibra Fall ko moom, moo ko njëkk a jël Sëriñ Tuubaa te dalal ko ci, di ko wangar boo dalal ko ci. Moussa Ka bind na ko mu ne keroog ba Cheikh ba mu fanaanee Lambinaas dégg nañu mbir moo xam ne jooloo na waa France. Waaw, ki ñu doon jël da ko sànq naa baruwam lañ bëgg a jël, dem ba ànd ak moom juróom-ñetti at yi manqué tuuti, delloo si ko ne ko tooñuñ la, tooñoo ñu yaa ñoo la tooñ, baxal ñu xaq. Mu ñib si ñu dalal ko ngan googu keroog moom ñii dinañ bëgg ñële dañ mer. Moo loolu mu ne mooy keroog ba Cheikh Bamba fanaanee Lambinaas dégg nañu mbég moo jooloo na waa France, ñoom ñi bëggoon bakkanam des ci. Maam Cerno Ibrahim Ndaamal Daaru daa toog benn bés bi Sëriñ Tuubaa nekkee ci biir liggéey bi rëy bi, tubaab bi bind ko leen ne ko sa mag ja baax ja ñàkk nga ko, dem na wàcc na liggéey. Maam Cerno li muy gëm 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 Sëriñ Tuubaa keroog mel na ni ku xaw a kii. Soxna Faati Issa Dieye mi nga xam ne mooy woy juróom bu jigéen dikk na ko Cerno lum la, mu ne ko ah nasaraan bi de daf ma bind leen ne sama mag ji baax di ñàkk nag. Mu ne ko waxuñ dëgg, ñu ne jigéen du dara, jigéen de bokku ci. Mu ne ko waxuñ dëgg. Mu ne ko noo ko xamee? Mu ne ko ñaanoon naa ko ne ko suma faatoo nag ma aw ci bàmmeel te dina ko def. Moo ko aw dugal ci bàmmeel. Soxna Faati Issa Sëriñ Tuubaa ko dugal ci bàmmeel. Ñu ko ñaanoon naa ko ne ko suma faatoon nag ma aw ci sama bàmmeel te dina ko def. Donc waxoon kenn du ci dëgg.
Baye Cheikh Anta mii nga xam ne daf di rek ci Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa bëggoon ko lool. Noonu la ko Cheikh, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko bàyyil bëree, man booy bëree nit ba maa jasee ci yaram du ma ko tey, mu ne ko dootuma ko ba. Luy bëri am ku la jasale yéen dootuma ko ba, dootuma ko ba de, loolu la ko wax. Baye Cheikh, maam Cheikh Ibrahima Fall, maam Cheikh Anta borom dërëm ak ngërëm, dafa am benn bis mu ñëw fekk Sëriñ Tuubaa barab, ne ko Mbàkke tooylul ma woon, kawar gi diis na lool. Sëriñ Tuubaa nangul ko. Ba muy yëg si rek la ko ne Cheikh, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko lal boobu de léegi la fi Rasul lay bàyyee ko, lal boobee léegi la fi Rasul lay bàyyee ko, loolu la ko Xaadimu Mustafaa wax. Mu ne ko tooylul ma yenn la, mu tooylu mu yenn ko ba noppi, mu ne ko kawar gi nañ ko def xaaj ñetti xaaj, benn bi nañ ko fi bàyyi, benn bi ma yóbbu ko, benn bi li des suma natt bi yaa koy mot, bu yóbbu lu bokk ci man doo dikk. Moussa Ka bind mu ne lal baa nga xoon Gaawaan ba sunu maam Anta faatoo lañ ko robaale bu lal ba ba suyee Anta. Bay Cheikh Anta ba mu jógee lal ba da ko yooyee ndeyam la ko jox soxna Anta, ba mu ba soxna Anta mbaa waaj wàccee liggéey dañ ko boole lal ba dencal lal baa nga xoon Gaawaan ba sunu maam Anta faatu ñu robaale ko lal boobu suyee Anta.
Gisub àdduna, gis gi ngay gis boobu jotewul suñu borom. Damay faral di wax ne bëri na kuy weddi ne Yàlla kenn du ko gis, waaye ni mu jàppee ne Yàlla kenn du ko gis, ñun ñiy gis Yàlla sax noonu lañ ko weddee. Bëgg jàpp Yàlla kereel ko benn jëmm mu toog fenn ñi di ko gis, du noonu. Su ko defee am ñu di def interprétation ba ne Yàlla dafa nekk nit koo xamante ni bët mënu ko peeg. Te ñun ñëpp leer nañu ne bët moom daanaka lu gisam duy sori, te Yàlla ëpp na loolu. Waaye nag sunu borom, comme fi aaya bi Yàlla di gaay di sukkandiku naan sunu borom kenn du ko gis wala bët du ko gis, ñooñ aarif sax ñoom interprété wuñu ko noonu, dañ ne bët dajut sunu borom, waaye duñ ne Yàlla bët du ko gis, waaye bët dajul ko. Gis Yàlla nag mu nekk phénomène bu doy waar. Waaye nag bu ñu xeloo tuuti rek war nañoo xam ne ñoom nañ ko jàppee ba di ko weddi, wax dëgg Yàlla demewul noonu.